Yewwi Askan Wi ñoo dugal loi ne dañoo bëgg ñu criminaliser ngóor jigéen. Waaye ba tey bureau ba nekkuñ fa woon majorité. Waa Benno Bokk Yaakaar ñoo fa doonoon majorité. Ci la ñu jëlaat loi bi bloqué ko.
Fekk ñu càmbar ko ba mu doy leen.
Te fekk na loi bi laataa ñu koy dugal càmbar nañ ko ba mu doy leen. Am na benn njaxas buy am foofu. Ñi ngi dégg tey parti pouvoir ñenn ñi far ak ñoom. Parti pouvoir ñenn ñu ànd ak ñoom nekk ci assemblée bi naan président Ousmane Sonko dafa signé woon loi ànd sàmm jikko yi avec réserve. Presse bi dégg ngeen ko wala? Ànd sàmm jikko yi ñi ngi wax ñëpp di dégg ne loolu amul. Président Ousmane Sonko mi jiite Pastef mosul signé ab loi ànd sàmm jikko yi. Lan la signé woon? Pétition. Pétition bi Serigne Babacar Sy Mansour signé sans réserve. Serigne Mountakha Mbacké signé ko sans réserve. Cheikh Mahi Niass signé ko sans réserve. Pétition boobu la signé avec réserve. Ne bu ngeen demee ba war a defar loi, bëgg naa ñu toog ñu waxtaan ci, am naa ci xalaat. Biñ ca tollee jamono yooyu, ki nekkoon coordonnateur di Babacar Mbuub woo na ko téléphone, jotu ko, bind na ko, amul retour am. Ñu defar loi bi ba mu noppi, ñu jox ko ko, amu ci benn retour, amu ci benn réserve. Bal lan moo xew? Mooy ñoom ñoo jëlaat loi bi, ñoom député Pastef yi, député Taxawu yi, député Wallu yi, ñu jël loi bi dugal ko Assemblée nationale. Ba ñuy dugal loi bi, amul dara lu ci sikk de, amul luñ ci doon xoolaat de, mais loi bi dañ ne parfait, ci lañ ko dugal, ñu bloqué ko. Loolu baax na ngeen xam ko, yóbbaale ko, ndax ñi ngi toll ci Sénégalais yi ñu war a ubbi seen bopp yi. Manipulation yi dafa doy, njaxas yi dafa doy, menace bu doy waar moo dugg Sénégal, mooy problème mu santé publique. Jóge nañ ci LGBTQ, léegi dañ cee boole VH. VIH léegi moo ci dugg. Kon léegi dañ naan LGBTQ plus VIH. Menace boobu nag bu amee, dañuy duut baaraam jàngoro ji ne na saafara wu. Te ci rappel historique bii ci la ñuy ñëwee nag, ngeen xam fan la ñu toll ñun ci sunu combat. Ba ñu bloqué loi bi deuxième fois, waa Yewwi Askan Wi ak waa Wallu ñoo génn woo leen yéen presse bi, vidéo yi mi ngi fi. Ministre Birame Souleye Diop moo doon wax keroog ci wolof dinu annoncé ne loi bi nu ànd sàmm jikko yi tegoon ci sunu loxo, ñu dugal ko assemblée, bëgg ñu voté ko. Loi bi dugal nañ ko, mais bloqué nañ ko. Waa loi boo jël dugal ko assemblée ñaari yoon ñu bloqué ko, nooy def? Te même nit ñi la da ngay toog di xaar. Lan lañ doon xaar? Mooy élection présidentielle ñëw, ñu xool ban jaww mooy am. Coordonnateur dana ñëw léegi. Élection yi bi muy jublu si, mémorandum la ñu bind, mémorandum la ñu bind.